Dikkati naa. Ana ku ne woon mut baa mott? Tey moom Critique yéen kaay ne ma sunu gaynde yi gañe seen digg ak Qatar la wala ñibbisi fayal laahu. Le Soleil yéen kaay ne ñàkk gi ñu ñàkk sunu digg ak Pays-Bas moo nu yóbbee lii. Tey nag faaw ñu am ndam, force la. Lu ko mooy moom dañuy ñibbisi. Te yéen kaay bi ne ma kanuy dajeel moom mooy pays organisateur bi. Moo taxit Les Échos yéen kaay ne ma tey final la. Le Quotidien ne ma Sénégal kay ma nga jëm ca conquête Emirates ba. Walf Quotidien daal di may xamal ne suñu digg ak Qatar tey jii la 13 heures, jongante boo xam ni ab final la. Bu ñu gañee mën a am yaakaar ci qualification, waaye bu ñu dooree mott rek. Moo taxit Vox Populi naan koon défaite kay moom tey jii dañ koy aaye suñu gaynde yi. Aliou Cissé daal di xam le ni fit baa ngi fi, xarañ gaa ngi fi, te it am nañu possibilité marqué. Faaw nag suñu gaynde yi def seen kéemtalaay kattan ba marqué ni ki tey. L'Indépendant yéen kaay naan koon bés bu am solo suñu gaynde yi, waay match capital ngir suñu gaynde yi, waaye tam seenuk askan. Président Macky Sall naan leen takku nañ ba nekk benn say taxaw seen gannaaw. Aliou Cissé yéen kaay bi naan maan xel ma dal na. Record naan koon tey daal ndam moo ñu war. L'Enquête naan koon bu nu gañewul kat quitté Qatar fa yàllaahu. Laas yéene kaay ne seenuk ëllëg mi ngi ci seenub loxo ñoom sunu gaynde yi. Tribune Sport naan leen sunu gaynde yi faaw ñu rugir. Yéene kaay sport des médias bi naan nit bu lay matt yenn saay da ngay siiñ mu xam ni am nga bëñ. Sunu gaynde yi tey faaw ñu wane ne ay gaynde lañu ci kanamu Qatar. Dakar Times naan tey ndam moo ñu war, lu ko mooy nag gaynde yi daañu ñibbise, te bu ñu ñibbisee moom Aliou Cissé day tekki ndombal tànkam mënta jaas. Le Vrai Journal naan kon fi mu toll ni daal nañ teg suñu gët ci ndam, nanu def suñu yaakaar ci ndam, nañu ànd def benn say kàddu gi doon benn, muy fexe ba Sénégal njaay ni ki tey am ndam diggam ak Qatar. Bés bi Le Jour daal di ñetti point lañ soxla, soxla wuñ leneen ci réew mi tey. Tribune Quotidien naan leen tey lu fit yi dem dem, lu xel yi dem dem ci Qatar. Bu leen fàttali nag ñaar ci militaire daal dinañuy réer réer goo xam ne yéeme na lool ci réew mi. Kenn ci ñoom daal dinañuy gisub néewam. Libération yéene kaay ne ma ay ñooñu Fulbert Sambou daal dinañuy identifier néew ba, xam leen ni nag mooma moom Fulbert Sambou mii deesul mën a def autopsie ci moom, ndax yàqu ga néew ga yàqu dafa jéggi dayoo. Yéene kaay bi ne ma Didier Badji ba fii may wax ak yéen ñu ngi koy wër waaye kenn gisugu ko. Tribune yéene kaay ne ko kaay autopsie kay moo mën a leeral faatu gi nu mu amee. Libération yéene kaay ne autopsie mënta am ci néewam ndax dafa yàqu-yàqu gu doy waar. Yéene kaay des média bi ne waaye caméra de surveillance ma nga fa. Le Quotidien naan leen en tout cas seeni ñooñ moom dañoo bëgg ñu daal di leen di gis nu mu gën a gaawee. Tribune yéene kaay ne ko xanaa déggoo, kenn ci ñoom néewam feeñ na, ñuy seet ka ca des. L'info yéene kaay daal di may xamal ne coow li mooy cin bënnul anaya. Communauté ba nga xam ni fa lan daal di bàyyeekoo ña ngay sàkku nag ci nguurug Sénégal mu daal di leen di xamal lan nag moo faat kenn ci ñoom nga xam ne gis nañ ko, waaye ka ca des fu mu nekk ak ci yan anam la fa daal di nekkee. Bëgguñu nag ñoom ñu doon bëyub sarax bi, wax nañ ko waxati ko. Nee ñu nag mbir mi jaaxal na leen lool, ndax nag ñooñee nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci île ca Casamance, naka la ñu mën a réeree ci zone boo xam ne nii daanaka mooy fi ëpp sécurité ci Ndakaaru? Bàyyiwuñu trace, bàyyiwuñu lenn seenu gannaaw. Naka nag lab géej goo xam ne dañu ne dafa daal di fees bay daal di baawa, géej googee naka la leen mën a yóbboo bàyyi fa nag seeni bagage yoo xam ne seeni effet personnel la? Geneen laaj goo xam ne seeni ñooñ samp nañ ko moom moo di ñaari soldaar yoo xam ne nii ñi ngi ci corps yu am solo ci l'armée bi, naka nag la ñu mën a demee dem dem nii te kenn xamu ci lenn? Te ba ñu demee ak tey, saa bu ñu xëyee ay fausse information di ci génn. Fausse information yooyee, yéen kaay bi ne ma kan moo cay profité. Ñi ngi sàkku nag ci njabootug diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ñu da wax fëgg bu ko jaree nañu daal di fëgg, waaye Sénégal faaw ñu wax ci, lu ko mooy làmbaay day ñaaw, ndax nag ëllëg mën nañu dal ci koo xam ne maar day taali xaayaan ku dégg séeréer. Le tee mooy yéene kaay daal di xam le ni communauté bu Bliss Casa daal ña ngay daal di artu, di sàkku nag leeraange daal di am dëgg-dëgg si seen ñaar ak ñoon ñii funu daal di jaar. Les Échos yéene kaay nan man laataa ngay dem jàppal ni nag Cour suprême bi daal dinay dàq recours bu capitaine Touré bi. Boobu Sud Quotidien ma ngi may xamal ne Assemblée nationale ni ki démb day wan nañu biddéew ba cëg jëwriñ gi nga xam ne moom lañ dénk njàng meeg njàngale mi ci réew mi. Xamal nañ ko ni salle de classe yi bari nay ndongo ba jéggi dayoo, concentré wu sax daanaka ndongo yi mënuñu ko. Xamal nañ ko ne jàngalekat yi manqué nañ ci réew mi. Xamal nañ ko abri provisoire yi bari nañ ci réew mi. Xamal nañ ko ni bloc d'hygiène yi daal dina ñuy manqué ci réew mi. 24 heures yéen kaay daal di may xamal ne Assemblée nationale kay lu waay neex daal di def la. Saa si tembe nag dafa mel dañoo bëgg a tënk député yu opposition bi, ndax nag lépp loo xam ne waxtaane nañ ko ci biir commission yi ba daal di koy tënk ca plénière ca Assemblée nationale duñ ko fa gis. Guy Marius Sagna daal di xamle ni man de commission santé laa bokk te fa laa mën a seede. Xamaloon nañ leen ci biir commission ne leen am nay détournement yoo xam ne mi ngi am ci biir hôpitaux yi, kenn waxu ci ci rapport bi. Xamal nañ leen ni concours bu NDSS bi kenn organisé wu ko 5 at a ngi nii, gisuñu ko ci biir rapport bi. Guy Marius Sagna ne leen ña doon liggéey ca centre ya ca jamonoy Covid ba te ñu yore leen ab koppar ba tey kenn fayu leen ko, ñuy daw ci ginnaaw loolee ba tey kenn gisu ko ci biir commission yi. Doudou Wade ci Tribune yéene kaay ne nañu seetaat Assemblée nationale ak doxin bi. Direct News daal di may xamal ne ñoom député bu Yeewi Askan wi daal ñoo fa nekk di doxal kese. Ca coowal Mame Mbaye Niang bi nag ak Prodac bi, fas nañu yéene nag songu Mame Mbaye Niang, ndax ñoom député yi ci boppam commission d'enquête parlementaire lañ bëgg taxawal boo xam ne dana andi ay leeral ci ni ñu yore woon Prodac, rawatina nag ci jamonoy Mame Mbaye Niang. Booba Tribune yéene kaay ma nga jox kàddu Samba Sall, njiital mouvement encore, nekk maire bu Dabali. Daal dina ñuy xamle ni nag ne moom mouvement ña nga ànd ci beneen mandat bu président Macky Sall, te président Macky Sall it wax wu ca, waaye bés bu taxawee ne damaa bëgg ñetteel bi mandat, amul ci àdduna kenn koo xam ne mën nga ko koo xañ. Keroog ba Conseil constitutionnel taxawee ne yow président Macky Sall mënoo wàññi sa mandat bi, boobee la validé beneen mandat bu président Macky Sall. Na leer Sambay wax. Samba ne da koy neex moom président Macky Sall mu wut beneen mandat bu 5 ans, neexu ko it mu yemale ko fi. Moom Samba ci yéene kaay bi di woote tee it ci mbiru Ousmane Sonko. Le Vrai Journal ne ma transhumant yi ci boppam laa bëgg xam lu ñu jaay ci ñoom. Transhumant yoo xam ne ña nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall ba muy metti sax, saa si tembe nañu nekkee wuñ ko, ñu mel ni ñu jëfur nag ci réew mi. Ay attaques yoo xam ne ëpp na, jéggi na dayoo, di attaqué opposition bi, ku wax ñu dal sa kaw, te ay transhumant la ñu de. Ñetteelu mandat bu président Macky Sall bii ñu daal di koy yenu di rong-rongeeg moom di daw, fàtte fa nu jóge woon, fàtte seeni ñoñ ci opposition ba, ànd ceeg arrogance goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay ne ma maar day taali ci li nga xam ni moom moo dal nag boutiquier yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Dañoo woote ab grève, ñu daal di koy boycotté ci Ndakaaru, ca diiwaanu Kolda boutiquier yépp daal di tëj. Askan wi moom naan keccet leen ca, ànduñoo ak boutiquier yi tey, ànduñoo ak boutiquier yi ëllëg. Di dalal xelu nag ministère bi ñu dénk wàllu commerce, xamal ko ni nag ñoom askan wi ni ñoo ngi seen gannaaw, ndax wàññi gi nag dëgg-dëgg dañ caa ànd. Vox Populi daal di xëyee ak coowal Papa Alé Niang, xam leen ni nag saa si tembe ñi ngi def kéemtalaay kàttan ba Papa Alé Niang mii génn kaso. Kap ak ministre bi ñu dénk wàllu communication ñoo cay liggéey, daje nañu daar daar ak ministre bi ñu dénk wàllu justice, waaye tam ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk forces armées. Saa si tembe nag la ñuy liggéey moom moo di Papa Alé am liberté provisoire. Libération yéen kaay ne ma def leen ndànk de, siro yi nga xam ne dañ ko doon jëfandikoo Gambie te mu rey fa ay xale yu bari, daal dinañ cay jàpp ab loo boo xam ne kër ayib la ñu ko jàppee, ñu bëggoon ko nag tàbbal ci réew mi. Attention, Réew mi Quotidien daal di may xamal ne ca Yëmbal Noor soxna si dafa yàq yaxeet kanamu jëkkër ja, ndax nag jëkkër ji deful lenn lu takkum ñaareel ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
Borom jam city yax Dugar, Pape Mante Mboup, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi laa fay, le grand maire, l'homme du département.
Baalib jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Naka gox ba?
Waaw, gox ba xaw naa fa gëj nag, waaye nag weekend bi moom Incha Allah bëgg naa fa dugg moom.
Ñu ngi ci. Ba nga dem fan? Jam ñaajo.
Waaw, xam nga Waaw, temps yi moom ak coupe du monde bi day xaw a compliqué, mais.
ci weekend bi. Très bien. Jam ñaajo.
Xam naa ne waa jam ñaajo tamit ñoo ngi ci wàccaay gu am solo ngir tey gën a poussé gaynde Sénégal yi ngir ñu mën a am ndam ci kaw Qatar.
Yàlla na xel dee.
Incha Allah.
Waaw, sa yoonu jam ñaajo kooku, yàlla na xel dee. Ñu waxtaanee kon mondial 2022, deuxième journée, groupe A, Sénégal Qatar, tey jii 13h lay doon.
Waaw, tey jii 13h kon Sénégal fas yéene nag laale ak Qatar mi dalal boobule compétition. Waaye nag Sénégal tey faaw nag mu am ndam gannaaw ba mu daanoo ci matcham gu njëkk doxoon ci digganteem ak Pays-Bas 2 bal ci 0. Waaye nag Sénégal kon tey faaw mu ànd ci nag ak engagement bu am solo, ni ko noonu tamit ànd ak efficacité ngir nag mën a lakk caaxu ñii di waa Qatar ba am ci ndam. Ci noonu Soxna Fall jot na si seq waxtaan ak ki fi nekkoon coach bu Sénégal, nekkoon tamit ancien international, di Boubacar Sarr Locotte. Ci leeral kon ñu dem fa fekki fa Soxna Kal ci diwaanu Qatar.
Match bi di may gaynde yu Sénégal yi ñu nokkiwaat ngir rek moytu ay calcul yu dernier moment. Ci noonu Boubacar Sarr Locotte, ancien international, di wane yoon bi.
Motivation bu baax certains joueurs yoo xam ne xëy na peut-être mooy doon seen premier match, defal leen benn espèce su pression boo xam ne pression positive lay doon pour que vraiment seen potentiel yëpp ñu mën ko génnee ci match bi pour gagner match contre Qatar bi.
Boo ma yuwul du am coppite gu bari suñu diggante ak Qatar gannaaw lu wuute Cheikh Kouyaté mi blessé. Aliou Cissé xamle ko ci conférence de presse avant match bi ni amal. Mu doy nag ngir Locotte ñaax gaynde yi ñu gën a rek yokk seen motivation.
Li gën a am importance mooy ñu am organisation de jeu bu baax a baax ci kanam aussi, gën a xarañ, gën a ñafe pour football foog nga dugal but. Donc vraiment situation yi ñu am yëpp, ñu jël li ñu koy waxee maximum de risque pour dugg ci biir surface su Qatar bi pour mën a marquer ay buts.
Mission bi nag nuruwul lu yomb ci kanamu sélection bii dalal xew bi nga xam ne dafa war a rëccantikuwaat gannaaw moomu ñàkkee génnam bu njëkk ci kanamu Équateur 2 bal ci 0.
Sénégal dafa nekk ci Danger wala en tout cas lu ci mënti am, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Ndeye Diom Diouf, gis na ne daal Sénégal nekkul ci danger, waaye nag taw yi foofu nag mu soppi xar kanam. Naam sax ni xar kanam gi mu yore woon contre nag ñii di waa Pays-Bas amoon na solo loolu, waaye nag efficacité rek moom moo ci manqué. Ndeye Doom Diouf ay kàddoom, Sadio Abibouka moo ko taataan.
Du ma wax danger, mais xam naa ne pression bu metti la, parce que fi mu nekk nii, impérativement il faut Sénégal gagner ay match am, ñaari match yu ko dese contre Qatar, contre Équateur, amatul marge. Donc bu ñu ci génn woon ak un match nul, xëj na dana tane, mais là, face au Qatar, dina doon match bu metti, parce que ñoom ak Sénégal ñoo yem situation. Ku nekk da nga am défaite, il faudra que deuxième match bi au moins que nga wutaat ay chance pour mën a jàll dem prochain tour. Te contre Qatar du yomb, parce que les supposées petites équipes toujours day metti di daje ak ñoom si des compétitions majeures comme ça, d'autant plus que ñoom ñoo organisé. Même bu fekkee jaaruñu éliminatoire, ñoom ñu ngi seen dëkk, te loolu atout la également pour ñoom. Donc yooyu yëpp dafay doon loo xam ne match piège laa koy tuddee. Match piège lay doon que il faudra que qualité yi nga xam ne jot nañ ko wane ci premier match bi contre Hollande, parce que c'était un match quand même où am nañ qualité yi ñu gis ci équipe bi malgré les absences de taille. Donc il faudra que loolu ñu jéem ko gën ko performer.
En tout cas Mbour ak Tëngéej ñoom nee nañu ala accu supporter rek.
Waaw, supporter rek. Kon tey jii kon 13h Sénégal ak Qatar ca diwaanu Mbour. En tout cas ñoom am nañu yaakaar ne Sénégal war na mën a am ndam nag ci kaw ñii di waa Qatar ngir mën a génne nag ci boobule jongante. Waaye nag ñenn ñi nag dañuy nag am jiixa jaaxa ci coaching bu Aliou Cissé. Ca Mbour ñu fekk fa Alioune Badara Sonko.
Équipe Sénégal di jongante Qatar ci àjjuma ji ci ñaareelu matcham ci bile Coupe du monde fii ci diwaanu Mbour. Ku nekk di wax naka la gisee bile équipe.
Li ma si xaar mooy victoire comme tous les Sénégalais, di ñaanal gaynde rek ñu am victoire comme ñu ko defee quoi.
Yaakaar mën na am de, parce que Qatar moom xam naa ne d'accord ñoo organisé, mais Sénégal am nañu expérience pour mën ko gagner quoi. Peut-être Aliou Cissé bu xoolaatee erreur yi peut-être li mu def ci premier match bi, classement li Sénégalais yëpp seetlu quand même mais def na ay erreur classement.
Match bi daal vraiment man pour man bon victoire lay gis quoi, sérieusement quoi. Vraiment jaar nañ si défaite. Bon, je crois que ne bon suñu prochain match bon dinañ mën a téye les choses en main quoi.
Ñoom nag ñu jàpp ni waruñoo sous-estimer benn yoon équipe bi di Qatar, ndax bu ñu fàtte ni mooy pays organisateur.
Non, du ñu sous-estimer parce que déjà am na défaite te dafa mel ni comme ni Wolof wax ne souvent gaynde ko gaañu day gën a soxore. Et je pense que Qatar aussi bu leen fekkee seen dëkk ñu am défaite seen premier match, je pense que bu ñu waree defaat beneen match dañuy góorgóorlu ba amaat beneen victoire, kon du nekk match bu yomb.
Certes que équipe bu Qatar bi gis nañ ne première prestation bi dañ leen dóoroon, mais il faut pas dire que ni ñoom équipe bu ndaw leen, parce que en 2019 ils sont champions d'Asie. Donc loolu aussi day xaw a jouer ci ñoom ak pression bi, stress bi, surtout ils jouent à domicile chez eux. Nañ leen jëlee côté lu xaw a dëgër tactique bi, jéem a génne bloc devant bi pour mën a gagner équipe bi nga xam ne mooy Qatar pour pouvoir rester dans la compétition.
En tout cas ak li ci mënta am fii ci diwaanu Mbour, match bi ñoo ngi koy xaar bu baax a baax. Avant match bi nag di commencer, ku nekk nag di joxe say pronostic ci bile jongante.
Alioune Badara Sonko, gannaaw nag Mbour, ca Rufisque moom daanaka mbedd boo romb rek vert, jaune, rouge, couleur bu Sénégal nga fay gis ak drapeau yi.
Maa koy dëggal.
Waaw, yaa ngi fi woon ah.
Waaw, maa koy dëggal.
Waaw, nag may Nag may woowee ne yaay maire bi quoi.
moom wax fa dëgg. Dëkk bi yëpp la ñu vert jaune rouge.
Ah, en tout cas mu nekk initiative bu am solo bi nga xam ne nag kii di Gorgui Wade, dañu gën koo xam ci Ondi, moom nag moo initié loolu ngir nag gën a dooleel gaynde ak Sénégal yi si Coupe du monde bi. Ñu teewlu ay kàddoom, kii di Gorgui Wade, dañu gën koo xam ci Ondi.
Bëgg si réew si jaamu Yàlla bokk moo waral tey fépp foo xam ne gis nañ ko foo xam ne day am danger, ñu defar ko pour jox ko peuple Sénégal, ndax ñun si réew mi lañ dëkk te ñëpp dañ si war a dugal seen loxo. Accident danaa am fii chaque jour. Daaw laa ko defar, ay pneu laa fi daan fekk. Chaque jour day am ay accident, oto yi di mbëkk miir yi. Ma ñëw jël sama propre moyen, kenn joxuma dërëm, di état, du maire, du waa dëkk bi, du waa koñ bi, defar leen ko, def ay prothèse fii pour oto benn di saaraane, ndax fi am na ñuy jaay fii ndekki, di jaay fii ngoon gi ay reer. Ma bañ oto débordé ñëw gaañ fi nit. Waaw, drapeau Sénégal laa koy def ndax nation bi moo ñu ñor. Waaw, li tax may def lii sax di gën a encouragé, mënoon naa sol sax beneen tenue, mais dama am benn am lu ma naqar tuuti si seen peuple Sénégal. Dama xam ne lu toll ni équipe nationale ñu ñafe bi suñu départ bi ñu jël coupe bi, daanaka suñu départ baaxul woon. Pourtant Yàlla def nañu jël coupe bi. Kon pourquoi ñu door ñu benn match rek ñëpp a découragé?
Loola waroon na ma bëgg a indiwaat nit ñi seen xel, xam ne Yàlla mooy maye ndam, mooy xañ ndam. Te nit ki booy ànd ak moom muy gagné, bis bu amee naqar da nga ko war a soutenir, jàppale ko.
En tout cas man loolee de équipe yi représenté Afrique yëpp daanaka amaguñu ko.
Waaw, en tout cas loolu daal moom nag mooy constat bi ñu def ci première journée bi. Tunisie ak Maroc ñoom nag benn point rek la ñu am, waaye nag Sénégal, Ghana ak Cameroun dañoo ñàkk nag seen génn gu njëkk. Mu nekk nag jàngat goo xam ne xaw na doy waar bu ñu gisee ni Afrique ba fii dañ koy xaarandi ngir nag mu dépassé sax stade quart de finale yi, egg ba demi-finale. Ci jàngat bi ñu ànd ci ak Sadio Abibouka.
Édition bu Coupe du monde bu Qatar bi neexagul ci équipe africaine yi. Lu ñeel première journée bi, du kenn ku ci am ndam. Sénégal lañ koy tàmbalee, moom mi ubbi xew mi ak ab défaite ci kanamu Pays-Bas. Ci noonee moo nekk ndàdd ci groupe A bi mu nekk. Tunisie daal di am match nul contre Danemark, daal di am nag benn poñ, jël ñetteelu place bi ci groupe D bi. Maroc itam match nul la def ci kanamu Croatie, naam nag jekk woon na ngir gagné boobule match. Cameroun moom dina rëccu matcham bi mu ñàkk ci kanamu Suisse. Ñu jot a am ay occasion yi nga xamante ne concrétiser wuñ ko. Seen avenir nag nara metti, ndax seen ñaareelu match Brésil la ñuy tasee. Ghana moom daal di def tey match bu baax a baax ci kanamu Portugal, mënoon koo gagné waaye moom it dafa ñàkk. Coupe du monde moom boo gañewul ci ñi njëkk a génn ngay bokk, te loolu la ñu tiital la équipe africaine yi. Sénégal niki ne ajuma ji ñu koy xaaraat ngir mu nekk équipe africaine ci juróom yi teew bi njëkk a am ndam ci kanamu dëkk bi dalal xew mi.
Sadio Abibouka, tey sax la ñuy door ñaareelu nag bëccëg bi soxal Coupe du monde bi ci groupe B bi. Ci kanam tuuti 10 heures, Pays de Galles moo ci dalal ñi di waa Iran. 19 heures, Angleterre la ak États-Unis ci groupe A bi. 13 heures, Sénégal Qatar. 16 heures, Pays-Bas ak ñi di waa Équateur lay doon.
Ñu waxtaanee kon basketball, championnat d'Afrique des clubs champions féminins. En tout cas ca Maputo, AS Ville bu Dakar moom moo ñu fa teewal.
Waaw, AS Ville bu Ndakaaru nag, gannaaw ba mu defee taxawaay gu am solo ci championnat bi ci atum ren gile, moo fas yéene nag teew kon ca championnat d'Afrique des clubs champions féminins. Ñu fas yéene ko amal ni kii nag le 9 jàpp 18 décembre ca Maputo, ca Mozambique. AS Ville bu Ndakaaru fas yéene nag génne ab budget wu 45 millions, ni ki noonu tamit recruter cinq ci ay joueuses yoo xam ne dinañ gën a mën a renforcer équipe bi. Dañ ciy teewlu président bu section bu basket bu club bi di Ibrahima Yatma Diaw.
Suñu gëm-gëm mooy basket Sénégal dafa war a gën a yaatu ci niveau africain, te loolu pour mu am, il faut que club yi nga xam ne ñooy club bu Sénégal yi mun a participer ci compétition yi nga xam ne mooy am au niveau de l'Afrique, parce que pour ñun anomalie la pour que Afrique, Sénégal, club bu Sénégal toog lu ëpp 10 at du ñu participer ci compétition yi. Waaw, budget bi bañ ko xaymee ci wàllu jënd billet d'avion yi ñuy yóbbu ak di ñu indi, ak prise en charge délégation bi foofu, ak assurance yi nga war a fay, ak équipement yeeg yëpp. Donc budget bi ci 45 millions la toll. Donc ci budget boobu tamit yëpp nag, c'est la ville de Dakar, mairie Dakar ñoo ko jël en charge. Ci wàllu effectif bi, équipe bi fi newoon am na renfort bu ñu ci def, muy Fune Sissoko bi doon jouer Développe, Ina Traoré bi nekkoon tamit Développe, muy Seynabou Kandoy doon jouer Jaraaf, moom it ñëw na renforcer effectif bi, muy Alima Kouyaté, moom it ñëw na renforcer équipe bi, Nogay Gueye bi doon nekkoon AS fonctionnaire, moom it ñëw na renforcer effectif bi fi nekkoon.
Mambay, kon di fàttali rek ni tey jëlee kon 13h Sénégal dina ci laale ak ñi di waa Qatar ngir nag lu soxal ñaareelu bëccëg ci groupe A bi di Coupe du monde bi. Di fàttali tamit ne Zoom mondial Qatar 2022 sur la Sen TV dinañ ko door ni ki nag 12h, fas yéene ci ànd ak suñu ñaari chroniqueurs yi, di kii di ancien international bi di Moussa Badiane ak le coach Babacar Ndoye. Suñu invité nag Mamadou Cissé Six lay doon. Sama waa ji, jaajëf. Kon ñu joxante dig daje incha Allah 12h sur la chaîne leader Sen TV et Zik FM ak suñu plateforme yëpp ngir lu soxal Zoom mondial Qatar 2022.
Voilà, 89.7 la Zik FM. Jaajëf Pape Mante Mboup. Ñu jàll ci pàcc mujj bi li yéene kaay xëy fësal ak Mantoulaye Thioub Ndoye.